Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am ñetti vidéo yu ñu jot yoo xamante ni ki ciy wax mooy Imaam Ahmad Diop moo siy wax. Waaye sufiyanke yi mooy nitu tarixa yi, dañ koy faral di partager, foog ne ñoom lay dooleel. Léegi nag ci loolu lañ bëgg a def ay jàngat.
Ki bàyyi diine yépp ne lislaam ay sama diine, yonent bi musu koo gis, musu koo teg bët, dégg rek am na waay ju fi jaaroon, nee na àjjana dëgg la, safara dëgg la, nee na malaaka yi am nañu, nee na Yàlla am na, Yàllaa ma yónni ci yéen. Mu ne gongo. Boo ko fekkoon mu banque nga ne ko kaay ma jox la nangami junni, nangami million, nga bàyyi wax yooyu waay, du ko def. Yaa xeeb loolu ndax bàkkaaram wala wuuteeg moom mbaa mankeelam, waaye Yàlla xeebu ko, ndax nee na kooka ak ña ko gën ñooñu laa donnloo téere bi. Kooka sax ku la ni ca la bokk sax ci ña gën a suufe, ñooñu laa donnloo téere bi, ñooñu laa tànn. Waaye Yàlla ni muy tànnee dafa yaatu, ndax Yàlla daa yaa. Waaye nag ñun ni ñuy tànnee na doon benn tip mel nii ma bëggee wala ma sànni ko ci biti. Ba ñenn ci ñun àgg nañ ci fekk jullit sax naan mbokk la am du mbokk.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñoo ko dégloondoo. Fi mu daanelee rek foofu la ñuy tàmbalee. Nee na am na ci ñun ñoo xamante ne su fekkee ne nit ki melul ni nga xamante ni ñun noonu lañ bëgg rek, dañ koy génne ba tax ñuy wax naan kii mbokk la am du mbokk. Léegi moom fu liñ koy laaj mooy lan moo tax waxoo ñi nga xamante ni ñoom suñu gisee nit la ñuy laajte ndax kii murit la wala du murit, wala tiijaan la wala du tiijaan, wala su fekkee ne dañuy bëgg seen doom ñu naan kii moom ban tarixa la bokk. Loolu lan moo tax exemple boobu jëloo ko? Te kii mbokk la am du mbokk, loolu waxin la, te tamit loolu lu am solo la, lu am solo la. Ndax yow sa jëm bopp, benn jour man mas naa la dégg ci conférence, nit laaj la ne la benn jigéen mu ne la moom day faral di gis mbokk yi jigéen ñi di am ay problème ak seeni borom kër mu bari ba dee. Mu laaj la ne la ndax léegi loolu dina tax mu dem sëy koo xamante ni du mbokk. Yow lan nga ko tontu? Danga ko wax ne ko mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen ñi, gisuma ku gën ci ñoom que mbokk yu góor yi. Boobu lan moo tax lii ngay wax ni waxoo ko woon, wane ne ñëpp ay jullit lañu rek, na dem sëy ak ñooñu, ba nga lim fa sax ay critères yoo xamante ne mi ngi ci mbokk yi te nekkul ci ñeneen ñi. Kon moo lay won ne lii ngay wax nii ñun vraiment dañuy jàpp ne xëy na peut-être dafa am lu la metti rek moom moo tax. Waaw, beneen bi mooy nga ne nit ki mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam si kumpa, wala yonent bi ñëw rek ne ko Yàlla moo ma yónni, safara am na, àjjana am na, sa borom am na, yooyu yëpp mu gëm ko. Waaye loolu bu ko gëmee wala bu waxee ne gëm na ko, ndax loolu day tekki ne dañ koy bàyyi noonu rek, kenn du wax ak moom ci mbonte yi nga xamante ni daf koy def. Léeg-léeg nga gis fi Sénégal ñoo xamante dañ ne ñoom gëm nañ Yàlla, Yàlla mi ngi koy nettal ci alxuraan sax, ñoo xamante dañ naan gëm nañ Yàlla te fekk ne yow wa maa hum bi mu'minin, wa maa hum bi mu'minin, gëmuñu Yàlla. Ñaata nit nga fiy gis ñoo xamante dañ ne gëm nañ Yàlla ba pare am keneen koo xamante dañ ko def Yàlla, am keneen koo xamante ne dañ ko def yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am ñeneen ñoo xamante ne ñoom dañoo jàpp ne am na zikr wala seen benn wird boo xamante moom moo gën alxuraan, ndax ñooñu duñu wax ak ñoom. Ah, Nañu ñëw ñu eggali vidéo bi.
Kenn du wax nag, kenn du wax, ndax naxante mbaa ragal dëgg, mbaa dëgg ñii ñoo ko moom, mbaa ñii ñooy alxuraan ak sunna. Suñ borom day ñii la wax la doonaloo téere bi.
Léegi foofu noonu nee na lan moo tax gars yi nit ñi duñu waxante dëgg, mooy waa ahlu sunna duñu waxante dëgg. Le fait que ngay laaj ñaan kii mbokk la wala du mbokk, nee na naxante. Laa ilaha illallah. Waa ahlu sunna kenn naxante wu fi, ñëpp dañuy waxante dëgg. Tey yow lan moo tax tey ma lay tontu? Moo lay wan ne naxante wuñu. Ñaata ci ay nit ñoo xamante ni dañuy dund alxuraan ak sunna, ñoo xamante ni wax nañ lu dul yoon, ñu tontu leen wala ñu teg leen seen place. Kon moo lay wan ne naxante wuñu, waaw.
Mbokki jullit, looloo tax ñi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy saxaaba yi firi aaya yii ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen kon ñoom seen dégg-dégg ak ñi tegu ci ñoom ak ña tegu ca ñoom ak ña nekk suñu digganteeg ñoom, noonu nga leen di fekkee seen gis-gis day yaatu lool. Mbooloo du leen tënk, association du leen tënk, madhab du leen tënk, tariqa du leen tënk. Maanaam ñu jël yërmande Yàlla ji ak texe gi ne mooy suñu mazhab bii, ndax mazhab bii yéem na ma, mbaa mooy sama tariqa bii, ndax yéem na ma.
Mbokk yi, dégg ngeen foofu noonu, nañu ko arrièreaat tuuti sax, ndax dafa am beneen vidéo bu ñu leen bëgg a tegal boo xamante ni dafa am contradiction ak lii muy wax fii tey jii nii. Aha, nañ ko arrière tuuti rek ngeen dégluwaat ko.
Suñu borom day ñii la wax la doonaloo téere bi. Mbokki jullit, looloo tax ñi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy saxaaba yii firi aaya yii ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen kon ñoom seen dégg-dégg ak ñi tegu ci ñoom ak ña tegu ca ñoom ak ña nekk suñu digganteeg ñoom, noonu nga leen di fekkee seen gis-gis day yaatu lool. Mbooloo du leen tënk, association du leen tënk, madhab du leen tënk, tariqa du leen tënk.
Mbokk yi, dégg ngeen foofu noonu mu ne mazhab du leen tënk, seen gis-gis day yaatu lool. Léegi moom am na benn audio, benn vidéo dafa doon jéem a tënk nit ñi ci mbooloo. Léegi nañ ñëw.
Bàyyi xel li ñu bëgg a folli léegi, effacé ko ci yoon bi ci sunna, mooy jàpp ngir. Léegi jàpp nañ ci bidaa yi lay bokk. Daanaka ñun mujj jug gi njugum sunna mu mujj mi, wallahi ku ko topp doo xam gëddee ngir yi njugum sunna mu mujj mi.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Yow yaa ngi tere nit ñi, yaa ngi tere nit ñi pour ñu tënku ci ngir. Ba pare tey sa waxu démb mooy da nga doon digle pour ñu tënku ci ngir, wane ne ñun dañuy ŋàññi sax nit ku tënku ci ngir. Nañ ko dégluwaat.
Bàyyi xel li ñu bëgg a folli léegi, effacé ko ci yoon bi ci sunna, mooy jàpp ngir. Léegi jàpp nañ ci bidaa yi lay bokk. Daanaka ñun mujj jug gi njugum sunna mu mujj mi, wallahi ku ko topp doo xam gëddee ngir yi njugum sunna mu mujj mi. Boo ci bëggee tumuraanke neel maliki la wala xanbali la wala xanafi la, rawatina nag nga wax leneen lu dul xanbali. Heureusement xanbali bi li ko may doole mooy Arabie Saoudite mi nga xam ne njugum sunna mi daf faa jógee doole. Ñoom dañoo jàpp madhab al imam Ahmad. Ibnu Baz dafay wax ne man xanbali la, waaye nag fu ma dalil leeree lu wuuteeg madhab bi damay topp dalil. Loolu laay dund.
Xam nga dèjà mi ngi tuumaal mbokk yi ne ñoom dañoo tënku ci ngir, ne Arabie Saoudite lañ cee roy. Ñaata ci ay sufiyanke ñoom ñoo fiy génne ay audio yoo xamante ni docteur Ahmad Lo dafa tontu benn tontu ci fatwa mu wuuteeg léeg-léeg ngir bi ñu xam mooy ngiru imam Malik exemple, wala mu nekk sax loo xamante ni du benn ngir moo ko wax, mu tontu ko, ñoom ñu génnee audio boobu noonu ne gis nga ko léegi ngiru boppam la am. Kon moo lay won ne tënkuwuñ ci ngir, Te ku tënku ci ngir tamit, kenn du la wax dara lu dul ne dafa fekk ne danga ànd ak ngir moomu noonu ci njuumteem, ndax ngir yépp am njuumte. Waaw, te beneen bi mooy Yàlla subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënkuloo wuñu ci ngir. Loolu moom mooy mbir mi. Lii nga doon bëgg a saxal fii nii pour tënku ci ngir.
Dañoo jàpp
Mbiri caax.
Madhab al imam Ahmad.
Lii nga doon saxal fii.
Li ñu bëgg a folli léegi, effacé ko ci yoon bi ci sunna, mooy jàpp ngir. Léegi jàpp nañ ci bidaa yi lay bokk. Daanaka ñun mujj jukki njugum sunna mu mujj mi, wallahi ku ko topp doo xam gëddee ngir yi njugum sunna mu mujj mi.
Beneen bi mooy ngir yëpp dañ doon wax naan fépp fu xadis wéree, loolu moom mooy sama ngir. Waaw, kon nag topp ngir mutlaqan, loolu nit waru koo def, benn jullit waru koo def. Nit ki da ngay ànd ak moom ci dëgg. Bu fekkee ne dafa am benn masala boo xamante ni da cee juum, nga teggi ko fa, bàyyi ko fa, dem ci beneen ngir boo xamante ni moo dëppook dëgg. Loolooy mbir mi, waaw.
Mbiri caaxaan yi alayhi wa sallam.
Mbokk yi, baal leen ñu rek, dafa am beneen mbir buñ ci bëgg a wane.
Mbaa dëgg ñii ñoo ko moom, mbaa ñii ñooy alquran ak sunna. Suñ borom day ñii la wax la doon loo téere bi. Mbokki jullit, looloo tax ñi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy saxaaba yii firi aaya yii ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen kon ñoom seen dégg-dégg ak ñi tegu ci ñoom ak ña tegu ca ñoom ak ña nekk suñu digganteeg ñoom, noonu nga leen di fekkee seen gis-gis day yaatu lool. Mbooloo du leen tënk, association du leen tënk, madhab du leen tënk, tariqa du leen tënk. Maanaam ñu jël yërmande Yàlla ji ak texe gi ne mooy suñu mazhab bii, ndax mazhab bii yéem na ma, mbaa mooy sama tariqa bii ndax yéem na ma, mbaa sama yoon bii, sama gis-gis.
Foofu noonu da nga faa def njuumte. Fii amul benn association boo xamante ni salafi yi ñoom ñoo ko moom, boo xamante ni dañoo tër ay règlement yoo xamante ni dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna. Loolu su amee sax kenn du ci nangu di leen ci topp. Waaye nag wuuteeg tarixa yi ngay wax, tarixa yi ngay wax, tarixa yi dafa am ay charte. Boo ñëwee ci tarixa murit, da ngay am sëriñ, dem jébbalu ci moom àdduna ak alaaxira. Kooku kan moo ciy tënku? Ku ci tënku, li nga def dafa xaram ci charte yooyu. Naka noonu tamit tarixa tijaan, 23 charte yoo xamante ni lu ci bëri dafa wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàgg nañ ko wax. Bi ci jiitu rek moom mooy, wala benn biñ ciy wax moom mooy ne bu fekkee ne yow dangay jël wérdu tijaan, doo ziyaare beneen wali bu dul wali tijaan, moo xam bu dund moo xam bu dee. Te loolu dafa wuuteeg njàngale Yàlla ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon association bi ngay tëqale bokkul ak ay tarixa, ngir tamit bokkul ak ay tarixa, ndax ngir yi dañoo am ay njuumte, am nañ ay njuumte, mais njuumte yooyu noonu teguwul ci seen bànneexi bakkan, déedéet. Waaye tarixa yi seen jëm bopp ñoom dañoo teg ci ay fondement yoo xamante dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna. Loolu moom mooy mbir mi.